Ibnu Domi Ibnu Jadilata bi wasni kabiratin Ibnu Asad Ibnu Rabiata Ibnu Nizar. Qiila marratayni, ñeen am na ñeneen dikkoon na ñaari yoon ci yonent alayhi salaatu wasalaam. Wa kaanu 40, 40, wala ñu ni 14, 14, wala 13, 13. Wa axbara al Mustafa bihim qabla qudumihim, yonent bi alayhi salaatu wasalaam xabaar na nit ñi seen affaire te boo sax ak seeguñu. Fa qaala, mu ni: Yatlu alaykum min hada alfatxi rakbun hum xayru ahli almashriq. Mu ni leen côté bii tey, côté bii, dégg nga, genn gawar, maanaam ay gaay yu war dana fi dikk ñoo xam ni ñoo gën ci waa côté penku bi yëpp, ñoo ci gën, dégg nga. Nee na fa tawajjaha Umar nahwahum, nee na fa laqiyahum. Umar Ibnu Xataab daal di jóg, daal leen dogale moom bi yoneen ne ñoo gën ci waa penku bi, mu daal di dogeeg ñoom. Fa qaala: manil qawm? Yéen yéenay ñaan, yéen gaa yi? Qaalu: min bani Abdul Qays. Fa qaala: fa ma aqdamakum at tijaara? Da ngeen di commerce moo leen andi Madina? Qaalu la, qaalu la. Qaala, mu ne: ama nabiyu, yoneen day, faqad zakarakum anifan. Qaala: xayran. Nee na tudd na leen sànq, wax na ci yéen lu baax de. Summa macha maahum, gannaaw ga Omar dox ànd ak ñoom. Summa atawhu fa qaala Umar: hada saaxibukum alladi turidoon. Yonent la gis ni ko kii kat mooy seen waaye ja nga xam ni moom ngeen bëgg a gis kat. Nee na faramaw bi anfusihim ala rikabihim. Fa minhum man macha ilayhi, am na ku dox, wa minhum man harwala, am na koo xam ne dafa lagg waaxu bu baax, wa minhum man saa, am na koo xam ne dafa daw moom, xataa atawhu, ndax xer nañu daal bañ dikkal. Fabtada uuhu, ñu daal di ko jëkke. Wa axada lashja bi yadihi, kooku daal di jàpp ci loxo yeneen, fa qabbalaha wa qaala wa kaana rajulan damiman, fekk waaye la joo xam ne ju ñàkk daraja la nag. Falamma raa damamatahu qaala: ya rasulallahi, innama yuxtaaju min arrajuli ila asgarayhi. Ba nga xamee ni gis na waa ji bu doon ku xeebu daal ci melu bind beeg jëmm ji, dégg nga, ñaawaay ak bañ a am jëmm lool. Nee na mu daal ba mu xamee ni gis na ko, mu ne ko yeneen, mu ne ko góor kenn soxla wu ca lu dul asxarayhi, maanaam qalbihi wa lisaanihi, xol baag lamiñ waa ca am solo. Fa qaala lahu almustafa: inna fiika xaslatayni yuhibbuhum allah wa rasulu, alxilmu wal ana. Yeneen ni ko am nga yow ñaari solo ngi ci yow yoo xam ne Yàlla bëgg na leen de, maanaam am sago ak teey. Fa qaala: ataxallaqu bihima amillahu jabalani alayhima? Waaw, ndax dama ko doon jéem di ko jikko jikkolu wala Yàllaa ma ko binde? Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: bal allahu jabalaka alayhima. Fa qaala: alhamdulillahi alladi jabalani ala jiblatayni yuhibbuhum allahu wa rasuluhu. Mu ne ah, kon nag sant naa Yàlla mi ma binde yaari mbir yoo xam ne, ñaari bindin yoo xam ne gën na leen ci nit. Duru asin wa aamirin hilaalu, duru asin wa aamirun hilaalu wa ansun wa qushayru bnu kaabin duna muttahami. Wafdu ru'aas ci wufoot yi la bokk. Amru bnu Malik moo ca dikkee, fa aslama, mu tuub, wa ataa qawmahu fa dacaahum, mu dem cay bokkam woo leen ilal islaami. Fa qaalu: xataa nusiba min bani Aqil Ibnu Kaab misla ma asaabu minna. Fa xaraju wa xaraja maahum amrun yuridunahum, fa asaabu minhum, summa xaraju yasuuquuna annaam, fa adrakahum Rabiatu almunfiq Ibnu Amir Ibnu Aqil, fa qatalahu Amrun, fa usqita fi yadihi, wa qaala: qataltu wa qad istalamtu wa baayatu. Fa shadda yadahu fi gullin ila unuqihi. Summa ata almustafa sallallahu alayhi wa sallam fa arada anhu, fa qaala: ya rasulallahi, inna arrab la yustarda fa yarda, farda anni. Fa qaala: qad raditu. Wafdu ru'aas Amru nu Malik moo ca dikk tuub, dem ca ay bokkam di leen woo. Ñu ni ko nun nag dafa amoon mbir mu nekkoon sunu digg ak Bani Aqayl Ibnu Kaab, fokk nu fayu ci ñoom lu toll na lañu nu defoon, nu door a dem nag tuubi. Mu daldi ñu génn dem ca xeex ba, fekk moom tuub na ba yeggal, mu daldi ànd ak ñoom, moom Amr, dégg nga, ñu daldi jëm ci Banu Aqil boobule. Nee na ñu jot leen, suma xaraju yasuquna naam, ba ñu leen gañee ba yeggal nag, jël seenu jur di dem. Naka noonu Rabiatu al Munfiq dab leen Ibnu Amir bàkk ci géer googu, ñu jël seen jur gi. Amr faf ko rey moom ci boppam, moom mi tuuboon ba doon wooye ay bokkam. Réccu ko nag, usqita fi yadihi, maanaa réccu na ko. Wa qaala, mu ne qataltu wa qad aslamtu, wa qad aslamtu, man rey naa nit te fekk tuuboon naa ba noppi jaayanteeg yonent. Nee na dafa sadda yadahu fi xullin, daal di yeew loxoom ci baatam, dégg nga, joñ boppam, dikk ci yonent alayhi salaat. Moom kay ak ngëmam dëgër na. Dikk ci yonent nag ni ko dama def njaaxum, dama rey nit. Ne yonent arada anhu, mu du mooyu ko. Fa qaala, mu ni ko ya rasulallah, inna rabba la yustarda fa yarda farda ani. Mu ni Yàlla danañu jëm ci moom di sàkku ngërëmam, di tuub, mu gëj a gërëm jaam, kon yow itam nangu ma gërëm. Fa qaala alayhi salaam qad raditu. Mu ni ko waa d'accord naa. Wafdu raasin wa amirun ak wafdu Amir, wafdu Amir Ibnu Sasaata, moom kooku Amir Ibnu Tufayl moo ca ñëw, dégg nga, Amir Ibnu Tufayl Ibnu Rabiata fa qaala ya Muhammad, maa lii in aslamtu, su ma tuubee lan la may jëriñ, lan laa ci am? Fa qaala laka maa lil muslimin wa alayka ma alayhim. Su ko defee lu jullit ñi am nga am ko, lu ñu leen teg teg la ko. Qaala ataj'alu lii al amra min ba'dik? Qaala laysa laka wala li qawmika, walakin laka a'innatu naxl. Fa qaala inni al aana fi a'innatiha. Qaala afa taj'alu lii alwabara wa laka almadar? Qaala la. Qaala la amla annaha alayka xaylan jurdan wa rijalan murdan. Qaala almustafa yamna'uka allahu ila axiri alqissa. Kooku moom daal ku xaw dëgër la boobu, moom Amir ibn Rabia. Mu ni ko waaw, su ma tuubee lu may am? Mu ni ko li jullit ñi am, lu ñu leen tegit nga tegoo. Mu ni ko waaw, mbir bi sa gannaaw da nga def man may ki koy donn xanaa? Mu ni ko déedéet, yaag say bokk yépp moomu leen ko. Yow kay maanaam ainnatu naxli, maanaam alal daal dikit gara tàndarma yi ak yooyu nga am. Fa qaala inni al aana fi ainnati am, man léegi kay ma léegi am naa ko ba noppi léegi. Kon afa tajalu lii alwabara wala kal madar, ndax danga ma jox ma moom nitu baadiye yi, waa àll mooy ahlul wabar, yow nga moom ahlu muduni. Qaala, mu ni ko la. Mu ni ko kon nag la am annaha alayka xaylan, maanaam àll bépp danaa ko feesal ak xari fasi geer yoo xam ne yow laa ciy geeral. Xaylan jurdan wa rijaalan murdan, fas yu naaru góor yu gaaw ak mooy jurd, mooy jamu ajrat bu gàtt kawar, laasimam loolu mooy xifatul badani wa sura ci fas. Moo ne bu ñu ne fax farasun ajrat rek dañ ci jublu ni ndaxte ñaare fas way gaaw noonu lay mel, waaye fas wu cuxur mel nam xar foo ko fekk gaawul. Wa rijaalan murdan ak góor ñu ndaw kenn màggatu ci, saxaguñu ay sikkim, jamu am rat. Qaala Mustafa alayhi salaatu wasalaam yamnauka allahu, Yàlla dana la tere loolu ca xisa bala ba fa mu yem, noonu la ci gàttal. Wafdu Hilaal, Hilaal Ibnu Amir nee na Abdu Awf Ibnu Axram moo ñëw, mu laaj ko turam, fa axbarahu fa qaala anta Abdullahi, maa di Abdullahi Awf Ibnu Axram. Mu ni ko yow tuddul Abdullahi, mu daal di soppi ko ñu tudde ko.
Wa fihim Qadiyatu Ibnu Maxaariq wa Ziyad Ibnu Abdullah Ibnu Malik. Aywa, Hilal wa Ansun wa qadima minhum rajulun ala nabi, benn waaye ci ñëw ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, wa huwa yataasha, fekk ma ngi reer, fa du'iya ila al ashaa yi, ñu ni ko ñëwal reer, falamma taasha aslama, bu mu reer dal di dugg lislaam. Summa makasa yaxtalifu ilayhi, mu nekk fa ay fan di dikk ci moom, léeg-léeg mu ñëw di jël ci moom ay xam-xam. Summa jaahu yuwaddihu, gannaaw gi mu dikk di ko tàggu, fa qaala, mu yonent ne ko: in ahsasta shay'an, boo yëgee dara ci sa bopp, famil ila adna qaryatin, dalal di jàng jëm ci dëkk bu la gën a jege. Tang boo yëgee dara daal, jëmal ci dëkk bu la gën a jege, dem fa. Fa xaraja fa wu'ika, mu daal di sibbiru ci fi baadi tariq, ci lan ci yoon wi, fa maala, mu daal jàng na ko yonent waxoon, ila qaryatin, jëm ci ab dëkk, fa maata, mu daal dee foofa. Seetal miskaatu nubuwa, ko tàggu dara dalu ko, nga ne ko boo yëgee dara, dëkk bu la gën a jege rek na nga daal di jàng jëm foofu. Ndeke Yàlla wan na ko ak dem. Moom Ansi boobu, waaw, dafa ne rajulun, xaraja rajulun, waa joojee génnoon nag Rabiatu al Ansi ak wafdu Qushayr Ibnu Kaab, naam, Ibnu Kaab Ibnu Rabiata Ibnu Amir Ibnu Sa'sa'ata, minhum Aswatu bi fathil ayni, dégg nga, benn Aswad nee na ba mu dikkee aslama, fa aqtaahu qati'atan wa kataba lahu kitaaban. Am na lu mu ko dogal, xëy na suuf la yu mu ko dogal. Iqtaa danañu ko wax ku dagal nit tool mbaa àll boo ko jox daal, bindal ko ca téere. Wafdu Qusayr Ibnu Kaab doona muttaham ci lu dul tuumaan man. Wa wafdu Tagliba baadun muslimun wa nasaara qurriru xayra iqraarin bi diinihimi, lakin ala jizyatin wa man'i wuldihimu an yusbagu sibgatan ka sibgi aslihim. Wafdu Taglib ñëw na ci yodan. Baadun ci ñenn, ñenn ci ñoom muslimun, ñu tuub la ñu nekki jullit. Wa nasaara, ñenn ci ñoom, wa baadun nasaara, dégg nga, ay chrétien lañu yoo xam ne qurriroo, saxal nañu leen inda nabi, yoneen bàyyi na leen ci seen diine chrétien, saxal nañu leen xayra iqraarin, ngën ji saxal, qurriroo bi diinihim xayra iqraarin, maanaam bàyyi nañu leen ci seen diine, ndax kitaab yi su nanguwul a tuub, waaye nangu naa joxe sart ya ñu ko teg di joxe jizya, ak wattandiku sart yi fi ñu ko yemloo, xëttu ci dara, ñu ba ko ci diineem, mu di ko doxal na mu ko daan doxale. Lakin waaye sartal nañu leen nag ala jizyatin, ñu joxe galak, noonu la ñuy sartal kitaab yi. Wa man'i wuldihim, ak tere seeni doom, wuldi jamu walad, tere seeni doom, an yusbaxoo, deefi leen suub, di leen baptisé, di leen sang ci ndox mu jaune moomu ñuy wax mahmudiya. Ba tey dañagul ñu di ko def, ba léegi dañuy baptisé xale, suñu ko ca sangee daal di ni saara nasraniyan xaalisan. Moom la Alquran di leen taarid, qulu amanna billahi, yéen jullit, wa ma unzila ilayna, ba mu yegg mu ni leen sibgatallahi, maanaa cuubug Yàlla ga def ko masdar mafool mutlaq ci amanna. Amanna billahi imaanan, amanna billahi sibgatan. Kooku day gaaral ñooñu daan nga xam ni seen doon chrétien pur, suub ko ci mahmudiya rek la ñu defee ni moom moo koy def. Mu wax jullit ñi leen, yéen daal loolu xeeb leen ko. Yéen daal bu ngeen bëggee suubu cuub gu wér, mooy iman billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila Ibrahim wa Ismaila wa Ishaq, ba la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Loolu mooy sibxa gu wóor, waaye jël doom suub ci ndox daal di ni léegi nekk na pur ku sell. Mu tere leen baptisé xale, wa man wuldihim, ak tere seen doom an yusbaxu, maanaam kii kon at fu badalu listimal la ci wuldihim, wa man wuldihim an yusbaxu, ay wa manu isbaaxi wuldihim, teral leen ñuy suub seen doom yi, ka sibxati aslihim, ndig seeni cosaan daan ko defee, ñu bako, ñu d'accord ci ak moom.
Ama nasaara, wafdu Taglib, 16 rajulan muslimin wa nasaara alayhim sulubu dahab, ay salibi dahab la ñu takk. Fa nazalu daara Ramlata bint alxaaris, fa ajaaza almuslimina bi jawaisa saniya. Jullit ñi jox la leen jawaïs yu rëy, ay alal yu mu leen may, yóbbale leen. Wa baadun muslimun wa baadun nasara, wa baadun hum nasara. Ama nasara minhum fa aqarrahum ala diinihim bil jizyati faltazamu an yamna'u itam ba mu leen ne bu leen batiseeti il nangu nañu ko. Iltazamu an yamna'u awlaadahum sigaara min sibgati nasraniyati fi diinihim. Muharib it, wafdu Muharib dikk na. Mufarib, Muharib Ibnu Saad Ibnu Qays Ibnu Aylaan, dégg nga, wafdam ñëw na 16, dégg nga, sit ama xajjatil wadaa'i, 16 ñoo ci dikk. Wa kaanu azama al arab, ñoo gënoon a foor nag ci arab yi. Wa afadahum, ñoo ca gën a wex, gën caa naqari deret, gën caa xati jikko. Ayaama ardihi ala al qabail, ba muy gaaral boppam qabail yi di leen woo ci lislaam, yad'uhum ila lislaam, nee na ñooñu ñoo ca gënoon nekk azam te ñoo ca gënoon nekk afad, faddan xalid al qalb, ñoo ca gënoon a wex, gën caa naqari deret, gën caa xati jikko ci woo. Fa jaahu alayhi salaatu wasalaam minhum ashrun fa aslamu, 10 dikk ca tuub, summa nsarafu ila ahlihim. Wa muxaaribun ama ashrin waafidoona lahu, maanaa wa taariqun fa majaazun adduhu bihim id jaa yamtaaru min tamri almadinati qul baciirahu btaahu almuxtaaru min karami. Nee na wa taariqun, taariq bi nga xam ne mooy taariq mi ñu lim nag ci wafdu boobu, Taariq Ibnu Abdullahi al Muhaaribi, nee na kooku dafa tombeek ñoom, waaye moom bokkul ca délégation ba. Mu ne moo tax mu ni fa taariqun, taariq adduhoo waññi ko bihim ci délégation ba, kooku majaaz la maanaam, waaye xaqiqatan moom dikk ci mbirum délégation tax koon a jóg. Is ngir jaa dafa dikkoon yamtaaru di jëgg tàndarma, yamtaaru min tamril madinati, maan imtaara maanaa talabal miirata, maanaa lu mu dunde ji ci ñam. Imtaara yamtaaru mooy yatlubu al miirata, miiratu mooy lu ñuy dunde ji. Kon nag da doon jëgg si ci tàndarmay Madina kat, tombeek ñoom te mu bokk ci seen giir, waaye moom bu ñu ko ca limet muy majaas nde loolu taxu kon. Xul waxal ni ba'iruhu gëléem ga mu yoroon, ibtaahu jënd na ko almuxtaaru ki ñu tànn min karamin ci tedd nga, mooy yonent ba alayhi salaatu wassalaam moo ko jënd. Dafa am xisa bu ca ne moo tax bu naan gëléemam ga yonent jënd na ko. Mooy ni riha laa lil wifaadati fa baa jabalahu laxmar, mu jaay gëléemam ga xoox ga, fastaraahu sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, banu xanifata minhum waafidun yamanun minhum yamanin tujibun udda waftaximi. Banu xanifata raxtu mana qabilatu Musaylima ñëw nañu. Banu xanifata, wafdu bani xanifata dikk na, Ibnu Lujaym Ibnu Saab xadim fidaata achara, fukk ak nangam ñoo fa ñëw. Fihim nekk na ca Rajjaal, waa ji wax Rajjaal, dégg nga, Ibnu Ambarata. Wa alayhim Araslim Ibnu Hanzala. Fa aslamu, ñu tuub ñoom ñëpp. Fa ujri alayhim diyaafa, ñu jox leen seen nganale. Wa xallafu Musaylimata fi rihaalim, Musaylimatul Kaddaab ñu ngi ko bàyyi ca gannaaw, moom dikkul woon. Wa kaana Rajjaal yataallamu alquran, Rajjaal moom da daan dikk daal di ittewoo nu mu xamee ci alquran ji dara min Ubay ibn Kaab. Wa ataw Musaylimata alkaddaab Maanaa ñu dikkal ko, yasturunahu bi thiyaab, ñu ngi koy sàng ci sér. Fa qaala lahu lmustafa, yonent bi ni ko: la in sa'altani hada al asiba ma aataytuka. Ba mu koy laaj naan ko sédd ma ci ngóor gi, su ko defee ma ànd ak, mu ni ko caru asibu, fekk ba ngi yor benn rangu tàndarma, mu ni ko asib bi rek boo ma ko laajee duma la ko jox. Summa ajaasa kulla rajulin minhum bi xamsi awaaxin ba ci axirul qissa. Wa fodi dikk na ca Laxaan Ibnu Jabir, walidu Xudayfata, aywa, mooy walidu wayjuru Xudayfata ibnul Yamani, ismuhu Xislun, waji wayjur wa Xislu, dégg nga, ustushhida yawma Uhud. Tujib itam ñëw na, Tujib, wafdu Tujib bi damil musannatil fawqi wa fatin, ni kii tey bu daari om ajabta tujibu, Tujib turu xabila 13 boo ca dikk fi sanati tisin fukka wa maahu, dégg nga, wa maahu sadaqatu amwalihim, mu ngi andaale seeni asaka. Fa qaala radduha, delloo leen ko, fa aqsabu faqsibuha ala fuqaraikum, delloo leen asaka ji ca féer yow mu ngeen ko jële, su ngeen demee ngeen séddale ko fuqaraaw ya. Qaalu ma qadimna alayka illa bima fadala anhu, ñu ni ko andi wunu dara lu dul dañu leen a jox ba ñu doyal, nu door a andi li ci des fii mu ne. Fa qaala Abubakar: ya rasulallahi, ma qadima alayna wafdun min al Arabi bi misli ma wafadu bi. Ñu ni ko kii kat benn wafdu ci arab musu fee dikk bu mel na seen yoon wi kat li ñu andi. Qaala: inna alhuda bi yadillahi, fa man araada bihi xayran sharaxa sadrahu lil islam. Yonent ni ko Yàlla moo yor ginde, ku mu namal yiw yaatal sa xol, kon gaañooñu Yàlla yaatal seen xol yi. Wa sa'aluhu an ashyaa fa kataba lahum biha wa ja'alu yas'aluunahu an alqur'ani wa sunani bi dalika, wa qaala marhaban bikum wa akrama nuzulahum wa ataahum akthara ma yujiizu bihi alwufud. Ñooñu daal gaa yu baax la, waaye Yaman moom toujours noonu. Minhum yamanin Tujib wax na moom lañ doon wax de Tujib. Wa Tayyi, Tayyi ñëw na, dégg nga, summa jayshaanun lahu wafadu kalbun fa udda xushaynan ma muradihim. Tayyi ñëw na, wafdu Tayyi in 15, 15 ci ay gaay, raisuhum Saydul Xayl, moom ki bu ni ko na nga tudd, mu ni ko Saydul Xayli, bu ni ko anta Zaydul Xayri. Fa aslamu wa ajaasa kulla waxidin minhum bi xamsi awaaq. Fa qaala: wa ma dukira li rajulun, ne yonente alayhi salaatu wasalaam, ma see suma tudd benn waay illaa raaytuhu doona ma dukira, lu dul ba ma ko gisee fa ñu ma ko àggaloon ci wasaf àggu fa, illa ma kaana min Zaydil Xayli fa innahu lam yublax kulla ma fii. Nee na lu dul Zayd ibnu Xayli, ñi ko doon wax ñëpp jotuñu li nekk ci moom ci ngëneel maanaam. Wa sammaahu Zaydul Xayri wa ataahu 12 uqiyata wa aqtaahu Fayd. Dégg nga, du Fayd la, Fayd dëkk la, mu féetale ko ko. Wa ardayni ak yeneen yaari àll yu ànd ak Fayd mu fi jox ko. Wa kataba lahu bi dalika kitaaban wansarafa rajian ila qawmihi ila axiri alqissa. Jayshaan itam wafdam ñëw na. Abu Wahbin aljayshaniyu fi nafarin, ànd akub groupe, fa sa'aluhu an ashribatin bil Yaman, mu ñu laaj ko ay xeeti naan yu ne ci Yaman, min asalin wa mawsin, fa qaala: hal taskaruna, ndax da ngeen mandi minha? Mu laaj ko fa ni ko waaw, bu ngeen ko naanee da ngeen mandi? Qaalu in aksarna sakirna, su lu ca baree lee de mandi. Fa qaala, bu ni kullu muskirin xaraam, lépp lu mën a mandile xaraam na, moo xam ci lem la jóge wala ci maws banaana la jóge wala fu mu jóge. Dégg nga, jaysaanun kalb, wafdu kalb.
Alkalb, wafdu kalb minhum bokk na ca kalb ismu qabila Abdurahman Ibnu Jabalata wa Isaam. Nee na fa arada alayhim lislaam, mu won leen lislaam, fa aslamoo, ñu nangoo tuub. Wa qaala ana nabiyu lummiyu saadiqu zakiyu sallallahu alayhi wa sallam, alwaylu liman kadabani, ku mana alkande toskare ñeel na kuma fen, kuma weddi, wa tawalla anni wa qaatalani, kuma wedd du mooyuma di xareeg man, kooku waylahu. Wal xayru liman aawaani wa nasarani wa amana bi wa saddaqa qawli wa jahada ma'i, fa qaalu nahnu numinu bika wa nusaddiqu qawlak. Nee na kon ñooñu délégation bu am sens lañu, bu baax lañu de. Ah, fa udda Xushayna nu yem fi. Xushayn ak Muraad des nañu. Xushayn, wafdu Xushayn ala siqati tasxir, Abu Saalabata ak Jursoom, dégg nga, moo ca ñëw. Wa huwa yatajahazu ila Xaybar, fekk yonent alayhi salaatu wasalaam mu ngi préparé bisu Xaybar ba. Fa aslamu wa raja'u ila biladihim, loolu rek la ca wax. Muraad nag, Muraad, wafdu Muraad, Farwatu minhum Farwatu almuradiyu, dégg nga, wa zakara annahu mufaariqun lima li mulooki Kindata, daal di wax ni ko man mboolem buuri Kinda yi nga xam ne ñooy samay nawle man wu fa bàyyi annabi, jaayante yonent sallallahu alayhi wa sallam, wa taallama Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bisnay asharata uqiyatan, wa xamalahu ala ba'irin, jox ko gëléem gu mu war, wa ataahu xullatan, jox na ko completu càngaay boo xam ne min nasji Umaana, ci séri Umaan la jóge, séri yu for la daan doon. Wastaamalahu ala Muraad, mu ni ko giiru Muraad jiital naa la ci ñoom nga toppatoo leen seen mbiri diine, ak Zabid ak Masij, Muraad ak Zabid ak Masij, yett yooyu teg naa ko ci sa loxo. Falam yasal alayhi xata maata Mustafa sallam.
Hakaza sadifun xul ashamun wafadu saadul ushayrati min xayril wufuudi numi. Nee na wa hakaza sadif, sadif giir la goo xam ni ñoom it defoon nañu seen délégation, seen wafd, yebal nañu ko mu ñëw ci yonent alayhi salaatu wassalaam, 10 góor ak nangam. Fa saadaful Mustafa bayna, maana bayna baytihi wal mimbar, ñu daje yonent diggante néegam ak mimbaru jàkka ja. Fa jalasu walam yusallimu, ñu toog bañ a nuyoo, walam yusallimu. Fa qaala amuslimuuna? Qaalu naam. Fa qaala halla sallamtum? Fa qaalu assalaamu alayka ayyuha annabiyu wa rahmatullah. Qaala wa alaykum assalaam, ijlisu. Wa sa'aluhu, ñu laaj ko an awqaati salaati, fa axbarahum. Ñooñu mooy sadif. Qul xasham itam, xas am, xas am bisaa il musallatha. Qadima minhum rijalun min bacdi ma hadama Jarirun zal xaslati, benn xeram bu ñu daan wax zal xasla, Jarir ci ñoom màbb ko. Wa qatala man qatala min xas am, Jarir a ko toj. Waaw, Jarir ku ñu yebaloon la mu toj zal xasla, rey ñamu rey ci xas am googu. Fa qaalu, ñu ni ko amanna billahi wa rasulihi wa ma jaa bihi an illahi, faktub lana kitaaban nattabicu ma fihi. Fa kataba kitaaban shahida fihi Jarir. Xas am wafadu dikk nañu, naka noonu Saadul Ushayrat, Saadul kookoo tam Saadul Ushayratu aw Ashira, Saadul Ushayr radifa lahum. Wa lamma sami'a Zubaabu, Zubaab ibnu Alxaaris ahaduhum, ba mu déggee bi xurujil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, amada ila sanam, ba mu déggee ni yonent bi génn na ci ñoom la jëm, mu daal di dem ci benn xëram bi ñu yoroon, daal di ko tojate, daal di dikk ci yonent moom, daal di tuub, génn ci diiney kéefar.
Moom la ni saadul ashirati numiya askane nañu ko min xayril wufudi, ci ngën ji délégation yi boobu. Kadaaka asdu umaanin ma zubayda wa aslamun kada baariqun wabni alxumaydi simi. Wafdu asd, asdu umaan, asdu umaan, umaan ci boppam nee na barab la ca peggi Yaman. Umaan bi taxfiifil miim. Fa qaala annabiyu alayhi salaatu wasalaam kama rawaahu Ahmad: nicma alwafdu asd, tayibatun tayibatan afwaahuhum wala tayibatun afwaahuhum, barratun aymaanuhum, naqiyatun qulubu aymaan.